Góor ñee ko tas.
Jëkkër ji.
Jëkkër ñee ko tas ci bopp. Man jàpp naa loolu.
Ci naka?
Parce que dama jàpp ni góor da nga war a mat. Góor dama jàpp ni dafa war a nekk ki nga xamante ni dafa war a matee lépp. Ba nga xamante ni yow boo demee jëli jabar sax ba indi ko dugal ko ci biir kër gi, warul am jigéen, warul am rakk. Ba nga xamante ni war na ko ne ah wala nii, déedéet. Mais loolu ci kilifteefu góor la. Dafa am ci góor yoo xamante ni dañu fayir. Yaay tamit damay jàpp ni neex na lool. An tamit day lay mu juum. Waaw, donc damay rejoindre benn côté li Sophie wax sànq, c'est des responsabilités partagées. Wante tey defe naa ni bu ñu jàppee jigéen di ko yeb, defe naa kooku liñ ko war a njëkk a wax balaa jëkkëram di ñëw, defe naa jëkkëram dafay nekk ki mujj ci yeb ba, ci bagage yi. Waaw, jëkkëram a ciy mujj.
Ki tax muy mu bàyyi kër yaayam ak papa mooy mujj.
Di dem buñ koy yeb, xale bu jigéen bi buñ koy yeb, jëkkër jeewu nekk dernière position, parce que xam nañ ni fi mu jëm moom kase dëkku fa. Xam nañ ni fi mu jëm bu fi demee dina fa fekk ndey, dana fa fekk baay, dana fa fekk ay jigéenam, dina fa fekk ay rakk ku góor. Donc tey damay jàpp ni bu fay jug di dem, ay waajuram dañ ko war a yeb ne ko fa nga jëm, waajur ku góor ka nga fa fekk sa ay waajur lañ, da nga leen war a def comme sa kilifa. Kooku benn la. Ña nga xamante ni da nga leen fa fekk seen ay goro lañ, da nga leen war a def comme sa ay rakk yi nga bàyyi ci biir kër gi. Kon damay jàpp ni que jëkkër ji mooy ki nga xamante ni moo mujj ci bagage yi nga xamante ni moom lañ ko war a yebee. Waaw, donc nag ki nga xamante ni itam dafa jóg ñëw di sëy si, bu ñëwee ci kër gi jikkoom rek lay wane. Lu mu fekk paa bi tàng tàng tàng, wallaay ku bu fekkee xale bu jigéen bu ñu yar, bu fekkee ki nga xamante ni ku ñu yeb, lu mu fekk mère bi tàng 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 dana sedd. Lu mu fekk kilifa ku góor gi tàng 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 dina sedd. Waaye bu fekkee da nga nar a jóge sa kër ñëw pour defante, doo fa yàgg. Bu fekkee da nga ñëw fekk sa yaay goro tàng nga ni damay tàng ni moom, wala baay bi tàng nga ni da ngay tàng ni moom, sëy si woo, parce que dañu ne sëy si. Te nag kër bi nga xamante ni da nga ñëw say xare la, ba saa yoo si juree doom rek jam nañu la. Donc nag damay jàpp ni que jigéen bi nga xamante ni dafa jóg moom tamit di ñëw pour sëy si, dafa war a nekk ki mët. Bu fekki see tamit góor gi nga xamante ni dafay mët, kër gi neex. Waaye nag waajur yi daf ci am ñi nga xamante ni léeg-léeg dëgg la dinañ porté wu casquette bi nga xamante ni du seen casquette. Donc casquette bi ngay xamante ni nag ku góor ki daf ko war a porté wu du casquette am, kooku waajur yi dañ ko porté te du seen casquette. Kooku góor gi nga xamante ne moo fi indi ku jigéen ki moo war a am taxawaay bi nga xamante ne moom laa la doon wax sànq ni la il faut que mu nekk góor gu mët.
Nan lay doonee góor gu mat?
Xam nga góor gu mat mooy kenn ki nga xamante ni tey yem na ci coow, yem na ci coow, wala amaana sax yemul ci coow, ñu nettali ko, du dégg liñ ko nettali, danaan baax na. Buñ ko nettalee ba pare du jël parti prise. Kooku benn la. Danaa déglu ku nga xamante ni mooy sama yaay li xew, bu ma ci jugee danaa déglu ki nga xamante ni mooy sama jabar.
Su sa jabar sosalee sa yaay nag?
Su sama jabar sosalee sama yaay, ci naka laa koy xamee?
Waaw.
Bu fekkee dëgg la, bu fekkee man am naa ki nga xamante ne takk naa ko ba nga xamante ne maak moom tey dëkk nañu, bu waxee rek danaa xam ni que par exemple fu mu waxee fan la.
Naka tey nag.
Aha.
Jigéen joo gis ci këru àdduna, muy sab aawo, muy sab ñaareel, muy sab ñetteel, muy sab ñeenteel, fii ak nee nanu alxëyri ngeen nekk ci biirum nekk bokk ab lal, di ngeen dund ba kenn génn àdduna bàyyi moroom man nu denc ko, te kenn ku nekk di nga am looy umpule ci sa moroom.
Aha. Aha. Dëgg la.
Soo nangoo baax na, soo nangul yow négal ba ñuy ubbi rek.
Dama nangu li nga wax, wante nag xam nga ñaara am. Sama ndey nga sosol ko ñàkk ko sosol du tee ma jox ko cër bu mu am.
Déggoo ma ne dama ne su fekkee da nga yor jabari fenkat yoo xam ne mën naa ruuxe gamb yi toj ko, nga ñëw ne salaamaaleykum, mool ba ndax quand même ki nga takk nopp nga ko. Takkoo mbokku mère bi, takkoo mbokku paa bi, yaa tànn ki la neex indi ko. Mu yor jikkoom, nee nga xam nga ko, te man nee naa la jigéen noo mën a def couple boo gis ñoom ñaar dinañ sëy ba kenn génn àdduna.
Dina am kenn koo xam ne dina am lu muy umpale ca morom ma. Du ko xam ba mu dugg biir suuf nag.
Xam nga Ah, góor gi Góor gi.
Munoo xam lépp. Déedéet. Jigéen la.
Mënuñu xam lépp.
Déedéet.
Waaye danañu xam, xam nga Yàlla daf ñu dénk ay xel. Donc xel yi ñu dénk nag, defe naa bu fekkee nit nettali na. Xam nga tey nga jóg dem commissariat, ñu nettali la, mu nekk format pré PV. Danañ la déglu, danañ la entendre.
Waaw.
Dana am yoo xamante ne buñ la déggoo rek nga wax rek, dinañ xam ni dëng na, jubul, wax ji jubul. Tey yow mii nga xamante ni tey yow yaay sa yaay la jur, yaa gën a xam ku ne sa yaay. Waaw, tey bu waxee rek da nga xam ni sama yaay dëgg la am déet.
Mais sos am na de léeg-léeg nu
Dëgg la.
Wa déedéet, dama ni sama yaay man bi nga xamante ni tey jur na ma, sama yaay bu waxee rek, sama jabar wax rek, danaa xam fu mu féete.
sosal soxna si de. Waaw, léegi su dëgg gi féetee ci sa yaay, sa yaay am dëgg, say soxna ñàkk dëgg.
Moo wéetoog sama yaay, tojoog sama yaay, waxtaan ak moom.
Sa yaay am dëgg, sa soxna ñàkk dëgg.
Sama yaay am
Dëgg.
Sa yaay am dëgg, sa soxna ñàkk dëgg.
Sama soxna ñàkk dëgg, ma tëjoog ci biir néeg bi waxtaan ak moom.
Waxtaan ak kan?
Ba pare ne ko demal baalu ji sama yaay.
Su ko nanguwul nag, rëy am na jigéen ñu rëy de nanguwul.
Su ko da koy def. Moom laa la wax, dama ne la juruma, dama ne la dëgg Père Mangone, juruma, nekkuma genre góor yi nga xamante ni tey dañoo amul taxawaay, amuñu matuwaay seen kër.
Bul wax loolu de. Mais am na góor ñu amul taxawaay, amuñu matuwaay.
Man moom laa la wax sànq, dañoo tas kër yi.
Waaw, mais am na. Waaw, ñooñu lan nga leen di conseiller ngir ëllëg suñ demee ba yem ci obstacle, ndax yow bàkku nga nee nga doo góor googu.
Parce que ñooñu nag tey attends. Mhm. Mhm.
Góor ñoon tey suñ demee ba yem ci obstacle boobu, nan nañuy def? Léeg-léeg seen ndey am dëgg, seen soxna ñàkk dëgg, waaye ñu nopp ko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nan nañuy taxawee?
Xam nga
Ñu nopp ko laa la wax, te nobel lu ne ngi ci.
D'accord, Ibou, tontul ci question bi ma ñëw ci Prosper.
ñaara am Père Mangone. Man damaa jàpp ni dëgg fu mu nekk rek fa nga war a féete.
Waaye di nga gis ñu nopp seen soxna ba dootuñu seet dëgg, ñoo xam ne dinañ xam ne seen soxna moo tooñ soxna si, mi ngi lëmbee ci kër gi, lii mu nekkee di yoon nekkul ci dëgg, waaye doon gas ba mu xóot joggi seen seenu tànk.
Waaw.
D'accord.
Kooku
Ñeme nanoo takk ngemb jàkkaarloog seen ndey.
bu fa naree yegg moom ak ndeyam, na jël jabaram dem génn kër gi dem wuti fu mu
Rek
Nga génn sa kër bàyyi sa ndey.
nekk.
rek foofa, waaw.
Waaw, mais déedéet, doo bàyyi sa ndey.
Ah, ma jël sama jabar dem.
Déedéet. De waaw, xam nga du fekkee ne de maa dégg nga sa question, dégg nga sa question.
Waxo yow négal ba ñuy ñëw, négal ba ñuy ñëw, ma jël sama soxna dem nga wax, bul daw rek, ñii ñi ngi ñëw.
La nga ma posé question. Waaw, mais la nga ma posé question, bu fekkee sa soxna tey nekkul ci dëgg te bëgg nga ko te mënoo koo bàyyi, jëlal sa soxna ànd ak moom.
Waaw,
Comme ça dootul joteeg
bàyyi sa ndey.
Déedéet, dootul wujjeeg sa yaay.
sa ndey.
Bàyyi ko, dootul gisee sa yaay.
Lan ngay wax bàyyi, nan ngay wax bàyyi sa ndey?
Léegi nooy def sa ndey kon? Nooy def sa ndey?
Nekkul ci kër.
Su nekkee ci kër nag da ngay dem, da ngay
Du ma ko toppatoo, déedéet, ba génn sa kër ànd ak sa ki nga bëgg wala ànd ak sa soxna.
la moo tax ba ngay jooy démb ak bërki démb mën a goo xarafoo duggoo néegub góor ñu lay boot nga wex xatt di màttee, lan moo tax booba génnoo?
Xam nga dang ma wax góor goo xamante ne mëtewul.
Waaw, yow nga wane ne nii ngay def yow.
Waaw, mais góor gu mëtewul.
Déedéet, waxoo lool, li nga wax ñu ngi koy dégg. Da nga ne su fekkente, ndax dama laa posé benn par benn, ne la soo nobee sa jabar te mu demee nii nag, nga ne ma su boobaa ma jël sama soxna ànd.
Waaw papa, loolu dafa leer, gis-gisam la, waaw, gis-gisam la
Waxul loolu.
De
tamit, bu ko
Waaw, mais damay loolu la wax.
déggoo
loolu la wax, bu ko forcer si leneen
Waaw, loolu la wax kay. Waaw, loolu laa laaj.
Père Mangone, déggoo de, dama ni su fekkee ñaara am, dafa am koo xamante ni dafa mët su fi, kooku du yegg foofu,
Li nga wax nii dégg na ko de.
D'accord.
du yegg foofu. Ka nga xamante ni matul, dafa faible, faible ba nga xamante ni tey bëgg na jabaram te buggut a taxale ko ak yaayam
Yëpp dëkku leen ci banlieue. Moo
Mu dem.
waaw,
te mënuñu dëkk ci biir kër gi, kooku tey yoon da koy jox mu jaadi jël soxnaam dem wut ak moom fu mu nekk, coow ne jàmm ne fang, bu jógee ñëw seet si yaayam jox ko li mu koy
D'accord. D'accord.
moo
jox, bu paree dem nekk ak soxnaam.
D'accord Ibou,
du seet si ndeyam
Waaye ki
dinaa ñëwaat,
fenn.
mat nag du
Su
dinaa ñëwaat ci yow.
taxawee noonu.
ngeen ko wanee ginnaaw jeex na.
D'accord Prosper.
Merci beaucoup, Safia.
Ba ki lay jàpp yóbbu la, du yekkal sa ndey, du ko tibbal, du ko indil ab yekk.
Pros.
Oui, merci beaucoup, madame Diallo, encore une fois.
Cim.
Dama wax rek ne gis nga père sànq dafa wax ba dugal boppam, te ci loolu laay commencer avant may développer.
Nag ma waxal lu ma wax de. Waaw
Daf ne
Ne neen da nga sañse nag, neen da nga génn fu baax, waaw.
nee na maay boroom kër gi,
waaw,
sama soxna tàng na tàng goo xam ne doomu jàmbur ji mu sëkkatal ci biir kër gi sañu ma koo wax ne ko nàngam.
ci fànn laa la wax, ñaari fànn laa wax. Dama ne am na fànn goog sama soxna man maa ko indi ci kër gi, maa ko tag.
Ah papa, dégg nañ loolu.
Non, bëgguma nu sosal ma, ndax nee na damaa dugal sama bopp.
Du la sosal, maa ngi toog.
Da ñaari fànn laa ko wax. Am na fànn goog sama soxna ji nga xam ne moo njabooti kër gi, ñemewu ma ko, mënalu ma ko dara, ay doomam màgg nañu, kenn laa, mais xam naa lii muy def doomu jàmbur ji du yoon.
Du yoon, d'accord.
Loolu laa la wax de, bul ma sosal.
Li nga wax ni moom laa wax.
Waaw,
Waaye ca.
Waaw, kooku jël jëkkëram teg ci ànd Ba jëkkër ji ñemeñu ko.
Te muy mag.
Donte ma ngay métital doomi jàmbur. Waa kooku mën na am goro bu ko noppal. Ah.
Ku ñuluk sa jëkkër.
Ah.
Yàq say doom.
Moom moo ko wax de, man waxuma de.
Waaw, man li ma dama ne am na ay fànn.
Maa ngi ñëw.
Ba kooka loolu lay subir.
Li ne sa soxna soosu nga ne dafa tàng yow ba nga bàkkee ko ku tàng.
Waaw, kooka waaw.
Ba donte mi ngi mitital doomi jàmbur sañoo àddu yow.
Waaw.
Waa kooku mën naa nekk ci noflaay ci goro bu ko noppal.
Déedéet, mais ki nga xam ne nag dafa ëlbatiku taxaw nekk ci jàmm, uuf ak njabootam, doomam takk jabar ñëw indi, waaye bugg fee toog bëgg a dem yoonam nag, kooku doo wax ci moom.
Mais bon. Tey moom dooma booleeg àdduna di nga ma déglu ma wax.
Waaw, kooku tamit da soo paree nga wax ci kooka.
Voilà, merci beaucoup.
Ayca.
Ma wax ne man li ma gëm moom laay wax, moom laay défendre. Mooy lan? Mooy beau parent moderne.
Moderne.
Wala ma ne beau parent new look.
Néew lu cim.
Pourquoi ma wax loolu?
La puy dox.
Li tax ma wax ko mooy
Néew lu.
àdduna dafa dox ba ñaari way ñaari nit gisee war a sëy, doom takk indi ci kër gi wala sax nekku fi xëy na. Mais li ma bëgg a wax en tout état de cause mooy góor gi am na responsabilité, ndax dañ koo dénk doomi jàmbur bu juddoo feneen, màggee feneen, yaroo feneen, xam leneen, gis leneen, ñu dénk la ko pour sa giir dund. Kooku responsabilité am rëy na rëy boo xam ne mérité wul lu dul ku ko ci jàppale. Ku jigéen ki bërki dem ba oustaz wax na ko fii, jëkkër rek la Yàlla may jabar jiitu la mu tëdd nga ne gërëm naa ko, Yàlla ne ko tànnal àjjana bu la neex.
Wax na dëgg.
Je ne dis pas le contraire. Waa kooku défi boobu mu am noonu, défi wu.
C'est à relever, hein.
Waaw, c'est un défi à relever.
Tout à fait.
Waa kooku ku ko jàppalewul yërëmoo ko. Ñu wax ne sëyu xale, parce que man bel li ma gëm mooy sëyu xale mag ñi dañ cay téye téye ba mooy ak d'abord ki nga xam ne ñoo ñun ñaar ñi leen boole jur am nañu 45 ans, 50 ans de mariage, jaar fu ne, gis lu ne, daj lu nekk. Dañ leen war a yërëm sax, parce que xam nañ ne fi ngeen jëm, vous avez encore du chemin à faire.
Dëgg la.
Merci beaucoup, dëgg la.
Waaw.
Moo tax ma ne faut-il plaire à sa belle famille pour conserver son mari, comme ni ko Vito waxee sànq rek? Je dis catégoriquement non.
Ci kaw nga yërëmtalu, nga ñëw yem ci fun la war a yërëmee, nga ñëw yoroo béjjënub ju baax. Soo yoree béjjënub ju mbax duma la mën a boot.
D'accord.
Ba maa ngi ñëw ba tey.
Soo yoree béjjënub ju ñëw duma la mën a boot.
ba tey ba tey ba tey Ma tontu la foofu rek.
Duma la mën a boot.
Nga may ma tuuti rek ma développé, s'il te plaît.
Papa, nañu bàyyi Prosper.
Dama ne.
Développé ba daaneel, dinaa gëstuwaat ci.
Merci beaucoup. Gis nga, soo seetloo ñaaree, parce que rôle yi bu ñu ko inversé rek, kenn dootul xam qui doit faire quoi. Alors que yaay doom, jabaru doom mën nañ dund ci kër pendant 100 ans te duñu jote dara, parce que bokkuñu ay rôle. Mais pour ñu ñàkk bokk ay rôle nag, il faut ki nga xam ne moom la ñu muur ne ko boo demee def ko ni sa ndey, def ko ni sa baay, mu taxaw ci boobu martaba. Ki nga xam ne Ki déglu ma rek père, ki nga xam ne mooy fekk si ñëwee la ma ngay ñëw, waaye defal ni sa def ko ni sa doom, nga taxaw ci martaba yi def ko ni sa doom.
Astafurlah. Mi ngay daw.
Qu'est-ce que je veux dire par là? Kon yow xamoo ma.
Astafurlah.
Qu'est-ce que je veux dire par là?
Mi ngay daw.
Boo ma dégloo rek ma wax la. Xamuloo ma père. Gis nga, généralement liy jafeñal diggante yi lenn rek la: loola loo yaakaar te jotoo ci, wala njëriñ lu ñu jàpp ne da nga ko ñàkk. Et pourtant gis nga, moom laa wax keroog, tey yaay nga, bërki démb bel fii nga woon, ndax xëy na àddunaa dox tey ba nga toog uuf sa njaboot, mais jóge nga ci kër goo xam ne tey li nga bëgg a teg kii fi ñëw tey, kenn yéenewu la ko woon démb. Te boo seetloo bari na lu goro bu jigéen di reprocher doomi jabaram ci par exemple njëriñ. Ma jël exemple ci njëriñ. Mi ngeeg doom joo xam ne mi ngeeg 50 ans ci kër gi, mënu ko may 1000 francs, mais teewul mi ngi ko jur ba tey rek, parce que jàpp na ne xëy na wërsëgam moo ubbeegul. Jur nga doom mu am 45 ans ne léegi nga ngaaral, mënu laa may 1000 francs par fin du mois. Du tee nga def ko ndey, du tee nga def ko doom rek, pour wala ne effectivement wërsëgam mu ubbeekul. Waa kon ki fi ñëw tey, njariñ la nga yaakaar ci moom te gisoo ko, pourquoi mu war a bundu xatal addunaam?
Muy benn.
Am na ñu xoolul.
Ñaareel bi mooy.
Am ñoo xam ne jàmm rek na.
Ñaareel bi mooy jigéen ñëw na sëy si kër, goro yem ko fu ko Yàlla yemti woon ndax amagu fi bant. Moo ne yow de yaa ngi ak doom joo xam ne amagul moom bant moom, yaa ngi dégg, wala boog maye woon nga ko ba léegi Yàlla def amul bant. Lii nga bëgg a dajle kii, bëggoo moom mu daj ko foofu ba tey sax. Yow kooku yaa ngi ko def doom rek te xam ne xëy na dafa jotagul. Maanaam li ma bëgg a wax mooy lépp looy tolérer sa doom, yow munoo ko muñal ki nga xam ne moo fi yegsi. Gis nga keroog bi ñu génnee fii ci émission bi, je vais pas citer de nom, dañ ma interpellé ne ma: sawaay, gis nga li nga doon wax dafa mel ne dama ko dafa mel ne man nga doon waxal, parce que dama gis benn situation boo xam ne maa ngi ciy dox depuis 7 ans ba léegi mënul fexe ba sotti.
Kooku yaag moom a yem.
May ma tuuti ma ñëw.
Kooku yow Yéen a yem.
Ma ne ko loolal la. Mu ne ma kii dafa am doom ak jëkkëram, benn doom la leen Yàlla dénk muy góor. Àdduna dox ba mu war a takk jabar, yaay ji ne ko doo ko takk. Pourquoi doo ko takk? Parce que c'est des pauvres, amuñu, dañoo néew doole.
Ah, loolu de waxuma ko moom.
Maa ngi ñëw. Yaay ji def kaf, doom ji def dëgg. Yaay ji def kaf, doom ji def dëgg, ba mariage ba am, mu ne ko dogal nag yow. Ñi ngi ci 7 ans de mariage yoo xam ne du tuddanteeg yaayam, parce que def ne ko kii tant que yaa ngi sëy ak moom, ndax tere woon naa la ko.
D'accord, y a de ces choses yoo nga xam ne day am si mariage yi comme genre yooyu. Dinaa dogoo ak yow àdduna ak àllaxira. Bu fekkee bàyyi woo wala bu fekkee nangu woo ma takkal la keneen pour ngeen am ci ay bant.
Mu nekk benn pression boo xam ne Dégg sànq père def ne moo yey bundu xataal, moo yey bañ a d'accord ak sa jabar, ndax daf ne la woon nga takk sama mbokk. Wa takk sama mbokk, waaw, takk Waaw, xaaral ma ñëw,
Bëggoo sa mbokk nag.
Da ngay déglu.
xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Dama la ne su ëllëgee fu la neex ñaareel li, su ëllëgee fu la neex demal dugg, waaye lii ma bëgg di nga ma ko.
Loolu nga waxoon Wax nga ko ba pare, bàyyil ma yeggali.
Sama mbokk gi. Ngay jël.
Wax nga ko ba pare.
Abdou Kandji kay, Baye Sall Kandji moom moo taxaw ne ko ci sama néeg bii ngay dugg.
Loolu Bàyyil ma yeggali.
Su ëllëgee fu la neex nga dem, sama Mu jël dama Si ëllëg ba mu ko tàggoo da ko ne fu la neex duggal.
Loolu dégg nañ ci. Wax nga ko ba pare. Ma ñëw.
Ah, yow tamit.
Xam nga mënuloo déglu ma rek, li nga wax nii wax nga ko, ñëpp dégg nañ ko.
Waaw.
Dama ne.
Li ma bëgg ngay def.
Dama ne xam nga àdduna tey jii amul amul kenn ku mën a Amul kenn kuy jokk ku nekk France.
Li ma bëgg ngay def wala ma dogoo ak yow. Sama jarbaat bii ngay jël, wala soo ko jëlul feneen foo jël duma ko ñaan wala duma ca bokk.
Waa papa. Waa papa, waa papa, D'accord, comprendre nañ. Léegi ñu lancé téléphone bi. En attendant ma delluwaat ci yow, Prosper.
Amul benn Amul kenn.
88 628. Papa Prosper, may ma deux secondes rek.
Non, non, doy na dégg lancer téléphone bi.
88 628 89 90, 88 628 28 28. Maa ngi ci ñëw léegi. Donc gars yi mën nañu jël seen i téléphone daal di woote. Prosper, daaneel ma jël
Amul kenn kuy aujourd'hui bëgg a jokkoo ku nekk France di bind télégramme, parce que xewi na.
Xewi na.
Ah, ndax évolution am na.
Jamono bu nekk Exactement.
Waaw.
Évolution, mais quand je parle d'évolution, je parle de d'évolution positive. Tey nga Tey nga bëgg diw par la force.
Moderne quoi. Waaw.
Tey nga takk diw par la force.
Man loolu laa xam.
May ma ma ñëw, père, tuuti, s'il te plaît. Ba bu bëggee
Sama jarbaat fu ma ko, non, da ngaa yàgg nag ci Sama jarbaat
Non, non, non.
Mais papa, mais papa, temps de parole am la nekk, mi ngi moom mi ngi soog a wax.
fu ma ko jëlee. Mais dafa yàgg quoi, dafa yàgg, da nga ko favoriser de trop.
Waa dimbale ko, waa dimbale ko, waa dimbale ko.
Père, nuyoo nga Père, nuyoo nga 30 minutes.
Tu l'as favorisé.
Waa d'accord, mais père, kii mi ngi soog a wax de.
Nuyoo nga 30 minutes.
Non, tu l'as favorisé.
Nuyoo nga 30 minutes. Mu ne déglul,
Tu l'as favorisé.
Fii la mujjee ak man.
déglul, déglul, mu ne mu ne mu ne
Waa d'accord, waa yeggaleel rek.
Tu dois équilibrer.
Yeggaleel rek.
Mais mënu ma yeggale ak Soo yeewoo daagu.
Yeggaleel. Waa yeggaleel rek. Xamoon naa ni guerre bi ci man lay mujjee.
Soo yeewoo daagu.
Dëgg la.
Non, non, da nga
Soo yeewoo daagu, sa goro fiir. Soo àndeek sa waa sa doom dem ci appartement pour buy daagu, sa yaay du ko gis, ñu ne beru na. Kañ ngay mucc? Kañ ngay mucc? Ma wax ne li ma gëm man.
Yow da ngay war a gëm wala nga bañ a gëm, ndax sànq bi nga duggee dafa mel ne da ngaa tiire ci man suñ la dee yëpp di la kii nangam, kii mi ngi wax nga di ko dëggal.
Mu naan vraiment.
Ou da ngay féete ak moom wala nga féete feneen.
Ibou, dinaa ñëw.
Non, non, y a pas de casquette.
Ibou, dinaa ñëwaat ci yow.
Li ngay génnee moo bëri.
Man, j'ai pas peur de vous.
Bu nit waxee fii nga génn fële. Bu waxee fii nga génn fële.
Man, j'ai mes arguments. J'ai mes arguments.
Léegi Ibou, Ibou, dinaa ñëwaat ci yow. Dinaa ñëwaat ci yow.
J'ai mes arguments.
Prospère, boo daanelee, s'il te plaît, ma dem ci téléphone bi.
Mais na gaaw nu lancer téléphone bi. Na gaaw ubbi téléphone bi.
Ma wax ne Il faut ñu mën a xàjjaatle aada ak li Yàlla gërëm.
Jusqu'à quand? Non.
Religion.
Yow da nga xam aada ak
Mënuñu jël aada di ko formaliser. Përki démb, nga baal ma, fa lay daanele, oustaz daf ne, bon, je suis même désolé de le citer parce que nekku fi, daf ne ba àdduna sosoo ba léegi musuñoo tëb tiim jigéen di ko yab naan ko ni la ëmbee lañ ëmbee ki la takk.
Dëgg la.
Waaw.
Ma wax ne Ma wax ne ba àdduna sosoog léegi, bu lépp baaxoon l'islam du ñëw.
Wax na dëgg. Waaw.
Àddunaa mag l'islam, àdduna moo mag l'islam. Bu lépp baaxoon démb, alxuraan du ñëw, l'islam du ñëw. L'islam est venu pour réguler.
Waaye nag am na aada joo xam ne l'islam ñëw na fekk ko fi.
Ah, aada bu mu mënti doon, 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 bu rafetee Ñu méngale ko.
Noona la ko ba. Soppiw ci lenn.
Bu ni juree fitna, ñu wekki ko, jël waxi Yàlla. Moo tax ma ne Jabar rek kay tëdd.
Aada rafet na lislaam ñëw ba ko fi.
Yàlla ne ko gërëmal rek, ma ne ko àjjana bu la neex tànnal.
D'accord.
Waxuma ko, moom moo ko wax.
D'accord Prosper. 88 628 89 90, 88 628 28 28. Ñu daal di jël téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi woote ci serveur bi. Salaamaaleykum.
Waaw, sama néeg bi ngay awaloo de. Sama néeg ngay awaloo.
Allo. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo def?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, ñu ngi jéggalu, xam naa xaar bi yàgg na ci serveur bi.
Yàgg naa si ligne bi.
Mais tàmb nañ leen jël, ñu ngi lay déglu, sa gis-gis ci thème tey bi.
Waaw, man damay wax en tant que mag, di nekk même génération que père Mangone moomu, mais ñàkk a bokk ak moom gis-gis. Parce que nit, évolution boobu Prosper di wax, que muy mag que muy xale, dafa baax ci nit. Àddina day dox, ñuy dox di ànd ak moom.
Dëgg la.
Mag ak ndaw dañu war a seet l'islam lu baax rek la joxe. Ay aadaak ci yooyu yu weesu dem ba noonu. Man ay doom yu góor laa yor. Mais duma leen naan takkal sama mbokk, booy takkaat nga takk koo bëgg. Déedéet. Mais jabar yenu ma indil, nanu bàyyee seen yaay ak seen papa, bàyyi kër ñëw fekk si ma. Noonu laay xalaate ni ñii aw ma lu ma leen fay.
Bu ko bàkkoo de.
Parce que dañu bàyyi kër ñëw fekk si ma. Kon nag duma leen teg lu ma mënul teg sama doom bu jigéen, duma leen teg lu ma dul teg sama nawle.
Yàlla la baaxee rek.
Doom nawle la. Bu la respecté ba takk jabar indil la, danga koy respecté ba jabar jooju teg ko foo tegul doom bu jigéen.
War du sag njàmbaar de.
Pape ma Mangone nay dégloo.
Maa ngi lay déglu kay, dama lay tontu, dama lay tontu.
Fenn, amatul fenn, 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 dafa dépassé. Te père dëkkul kaw ga, mi ngi biir Dakar. Père a ngi dóor pantalon ma ki chemise, père a ngi voyagé, na jéem a seet jamono.
Su la fekkee foofu caw la léegi, négal gaa ñaa ngi ñëw, gaa ñaa ngi ñëw. Du ma ko déglu ndax yéen a bokk catégorie. Yaa ko ne, yaa ko jox numéro bi, ne ko duggal.
Mais pas
Barke borom Touba Mbacke, yaa wax nu favoriser ko mu dugg. Sa mbokk la.
Passé wu ma kii.
Sa mbokk la.
Dama leen di suivre.
Waaw, d'accord, soxna si, ñu ngi lay déglu, ñu ngi jégalu, ñu ngi lay déglu.
Sa mbokk la.
Père, del dégloo père, nga xool jamono day dox nga dox.
Sa mbokk la. Ñi nga waxee ñi xam nañ ne sa mbokk la. Ñi xam nañ ko.
Doxal do xaw ma fi mbokk, xaw ma.
Ah, barke borom Touba, yaag ñoom a yëgoo bala ngeen a ñëw. Yow mii, yow Billaay su deewoon tey Prospère du xëy.
Yàlla barke Seexul Xadim. xaw ma fa kenn. Mais
Billahi su fi jógoon tey Prospère du xëy. Kii xam na leen.
Père, écoutez nit ñi.
Waaw, soxna si, ñu ngi lay déglu. Papa, baal ñu rek, ñu déglu.
Ah, day wax ak man, su waxee man ma tontu ko.
Dégloo, man sa morom.
Du ma la déglu fii ak yaa ngi wax ak man.
Du ma xale, mag laa.
Waaye day li ngay wax ne du waxe mag.
Waaw papa, nañ ko déglu, moom tamit gis-gisam la aussi, xalaatam la, mën na bañ a d'accord ak yow.
Loolu la Sofia del wax père muy déglu. Ah, dafa am ay mag yu fi nekk, mais Dinay doxe ñu koy doxe.
Du ma ko déglu, dama koy tontu.
Gëm gëm père, ñun ay taalibe murid lañu, gëm Seexul Xadiim, gëm li ngay wax, mais yi ngay wax.